Ndax saxaaba yi ñoo ñu toxalal alquran, ñoo ñu toxalal sunna, sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Comme ñoom nag ñoo ñu andil alquran ak sunna, suñ nee ñooña dëgguwuñ ba mën a wax ci ñoom wax yu ñaaw ne nangam ak nangam, mooy kon lañ andi woon tekkiwul dara. Dafa am luñ bëgg a dajji, muy diina ak boppam, ak fa diina soqi ko, muy ka ko yónnee di Allah subhanahu wa taala, ak kiñ ko wàccee ci moom muy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu nag wax ci ñoom yombut. Xëy a xëy mën na leen a joxoñ baaraam, wax ci ñoom wax yu ñaaw, yombut. Faaw boo ko bëggee ci réew mu mel nii, dana am foo làqatu. Comme ñooña kenn ñemewut leen a joxoñ baaraam ci yenn melokaan yi ne ñoo ko melowoo, ñu ne kon nañ joxoñ saxaaba yi nga xam ne lu ñu am ci diina ñooñu ko andil, jëlee ko ca ñoom. Nañ weddi ñooñu. Bu ñu melalee ñooñu ne ay nangamkat lañ, bu boobaa ña leen yebaloon kay ñoom it noonu lañ mel, ndax ñoom ñoo leen yebal, ñoo leen dëggal. Mbokk yi, loolu mooy jëmmi rotal maandu ci li ñuy tuddee alwaxyu, muy alquran ak sunna. Ku ne ñoom Abu Hurayra nii lañ meloon te ñooñu toxalal texte yi, nee nga ñu kon waxyu it nii la mel, alquran nii la mel, mu jeex. Ñoom nag seen wax ya neexut a wax. Te it nag mbokk yi, duul ne nit ki nam mel di ko waxee ca ñamuy wax, yow am nga sañ-sañu waxee noonu ca ñoom. Waa ki amulub yar ba mën a wax ci saxaaba yi baat ya gën a ñaaw, yow na nga am yar bu tol ni jombale sa làmmiñ xeeti baat yooya. Loolu rek la. Waaye nag ñoom baat yooyu ñuy wax ci ñoom la nekk. Dégg nañ ci fan yii rek góor soosu sant Ñas mu wax ci ñoom wax yu ñaawa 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 ñaaw. Dañ koy ñaanal borom bi tabaraka wa taala, yal na ko Yàlla gindi ba delloo si waat ko ci umma bi. Ndax kat ku weddi saxaaba yi jam leen, dama ne weddi nga diin ak boppam. Loolu moom mooy àtt bi gën a gàtt. Ñu laaj nag waa ñu njëkk ñu lan lañ jublu woon ci loolu, ñu ne mooy ubbil buntu kàccoor yi, ba képp koo xam ne bëgg naa génn ci diina, génn nga yomb ko. Waajal leen itam ci lan mën a mbubboo lislaam ba ne ci lañ bokk, wëlbati ko di ko gor ci biir. Loolu mooy li gën a raglu ci li ñuy def ñoom. Waajal képp ku bëgg a gor lislaam, ñu ne ko buntu baa ngoog, ubbil nañ la ko. Mbokk yi nag dafa am ñu ñuy tuddee almustasriquun, muy orientaliste yi. Gannaaw bu ñu xeexee lislaam ak jaaseeg ngànnaay ba xam ne xeet wi duut lu ñuy daaneel nërmeel ci ngànnaay, dañ ne kon nag mooy lan, nan seet diina ji nga xam ne moo leen melal nii ba kenn mënul leen a daane ci ngànnaay, nu nuy def ba yàq diina ji, saboté texte yi. Loola liggéey bu rëy la boo xam ne ñoom orientaliste yi dañ ci def liggéey bu yaatoo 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 yaatoo. Préparé ci ay université, bind ci ay téere,